Nemmeeku nañ ko démb en tout cas, muy côté COUD, côté SAR aussi am na remplacé fay nga xamante ni moom mooy Dakar Dem Dikk également ak yeneen ak yeneen ARTP. Changement boobu noonu bi nga xam ne am na démb, ban jàngat nga ciy def?
Non, changement bi, man changement bi du woon mbetteel ci man. Nga changement bi du woon mbetteel ci man parce que ñëpp xamoon nañ ni dina am changement, parce que boo bu ñu la dénkee nguur, foog nga liggéey ak ñi nga xam ne da nga compatible ak ñoom. Maa ngi nekkoon doon xool sax changement yi nga xamante moom moo am ci poste yi. Nga xam ni yaakaarlu la, et puis ki ko def muy président Diomaye, loolu la sañ, moom la def. Muy xool ñi nga xam ni ñoom la mën a bokk liggéey, mu bokk ak ñoom liggéey bi après voilà quoi. Kudu def na fa changement, mënut a ñàkk. ARTP def na fa changement, mënut a ñàkk. Dakar Dem Dikk boobu moom, foofu moom defe naa ni.
Du betteel.
Du betteel. Donc changement yooyu mënut a ñàkk ñu comme ku mel ni Ndene Mbodj, moom nekk maître conférencier titulaire à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk directeur général bu COUD, remplacé fa Maguette Sène. Kooku xam na li koy xaar. Dina def liggéey bu am solo. Ki remplacé Abdou Karim Sall xam na li koy xaar. Ki remplacé directeur Dakar Dem Dikk xam na li koy xaar. Donc ay changement la yoo xamante ni c'est normal, très normal. Et puis des na yeneen i direction yoo xam ni dina am yeneen i changement ci kanam, dootul yàgg, parce que foog ñu composer une équipe boo xam ni mooy def résultat, Khalifa.
Voilà, c'est ce qui est important. Baye Moussa, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Dañuy continuer ba tey.